Modou Lo xarañ Lo, na xarañ Lo na njom na Yaxya Joob a refa ñege. Modou Lo xarañ Lo, na xarañ Lo na njom na Yaxya Joob a refa ñege. Sarata ta Aïssatou, Yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Sarata ta Aïssatou, Yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Sarata ta Aïssatou, Yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Sarata ta Aïssatou, Yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Sarata ta Aïssatou, Yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Sarata ta Aïssatou, Yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Kori ma ko mbuda tere joma, perke ma fratane. Kori ma ko mbuda tere joma, perke ma fratane. Kori ma ko mbuda tere joma, perke ma fratane. Kori ma ko mbuda tere joma, perke ma fratane. Kori ma.
Caution. Maanaam war a dem ci Boucar mu jox la dara, nga dem ci Mbaye Faye mu jox la, yow nga indi kee, indi kee, indi, ngeen boole am benn 100 000, dem jox ko promoteur pour mu tëggal. Loolu nga fiy jëlee.
Loolu.
Dugal caution pour bëre.
Pour bëre, loolu ma ko siy jële.
Maanaam fay pour bëre.
Waaw, fay pour bëre moom, man bu ma nekkoon kii, dama ko fiy jële. Parce que am na ay ndaanaan yu fi nekk war a bëre. Am na ñoo xam ne làmb dañuy tëgg seen làmb ba war a bëre. Ñu dugal caution. Génnee sa làmb yow.
Waaw, yooyu aussi, waaw, gis nañ ko fi.
Te say supporter dañuy waajal.
Aha, fekk siwal nga sa combat ba pare.
Yaa ñoo yàqoo. Bëri na fi sama boy yu bëri.
Donc Da nga ko fiy jëlee.
moo leen dal. Dama ko fiy jëlee.
Caution ci làmb ji.
Caution ci Man dama koy jëlee.
Da nga ko fiy jëlee. Booy, en tant que nit, ban mala moo la gënal ci mala yi?
Xar.
Xar.
Waaw.
Tey boo amoon da nga yar ay xar.
Waaw, su ma amoon.
Xar daal moo la gënal ci mala yi.
Moo ma gënal ci mala yi moom.
D'accord. En tant que mbër, yaa ngi waajal combat, am ay mbër yuy waajal combat, xeebu ma sa xalaat, mais su ma la laajoon le combat Modou Lo Ama Baldé, loo ma ci mën a wax?
Waaw, combat boobu combat choc la.
Combat choc la, combat royal.
Combat royal la. Combat boobu ku naagu daanu laay wax.
Ku naagu daanu.
Waaw, ku naagu daanu.
Kan mooy favori?
Modou Lo mooy favori.
Le roi des arènes mooy favori.
Mooy favori.
Foo teg ne mooy favori?
Parce que moom fu mu toll nii lu muy soxla ci làmb, téye na ko.
Moom moo gestu, moom mooy essence, moom instant yi mooy numéro 1.
Mooy numéro 1.
Foofu nga teg ne moom mooy favori.
Foofu laa teg mooy favori.
D'accord, moom mooy favori face à Ama Baldé.
Parce que Ama dafa ñëw soxla.
Ama moo soxla.
Ama am na lu muy yàqamte. Da koy jumloo facilement. Kon pression bi yëpp ci Ama lay dellu.
Pression bi ci côté Ama lay dellu.
Ëppee quoi.
Lan ngay conseiller Ama Baldé?
Waaw, Ama lu ma koy conseillé, moom mbër bu mag la.
Waaw.
Xam na nu mu war a bëree. Yàgg na bëre, yàgg na daan ay
Mais yow loo koy conseillé face à Modou Lo? Mësul bëreeg Modou Lo.
Man daal lu ma ko doon conseillé, lu ma su bu doon dama koy conseillé, lu ma koy conseillé mooy làmb yi na ci teey.
Na teey.
Waaw.
Modou Lo loo koy conseillé?
Modou Lo tamit su ma dee moom na teey.
Na teey. Kon ñoom ñaar ñëpp nañ teey.
Nañ Juum daanu.
Ku juum daanu. Le combat Modou Lo Ama Baldé, nee nga Modou nga jox favori, mais le combat Balla Gaye 2 Bombardier, Balla Gaye nekkoon roi des arènes, Bombardier jóge Mbour ñëw teggi couronne bi delloo ko Mbour. 6 ans plus tard revanche bi taxaw, loo ma mën a wax ci combat boobu?
Waaw, combat boobu noonu combat boo xam ni combat bu Balla Gaye moo ko gën a soxla.
Balla Gaye moo gën a soxla combat bi.
Moo gën a
Fan nga teg loolu?
Parce que Balla instant bi dafa am ci lu mu jóge. Dafa am ci fu mu maanaam fu mu bëgg a dellu. Dafa bëgg a teewaat roi des arènes.
Dafa bëgg a téewaat couronne bi.
Couronne bi la bëgg a téewaat.
Te li ko koy may mooy sans faute.
Parce que moom ba mu koy téye, téye na ko mais xamul woon njëriñ bi.
D'accord, nekkoon na roi mais xamul woon njëriñ li.
Roi mais xamul woon njëriñ bi.
D'accord.
Mais ba mu ko pertee, Ci lay xam soog a xam ne lu mu yoroon.
Ci lay soog a. Ci lay soog a xam
Valeur boo xam ne waaw, ci lay doog a xam valeur bi.
D'accord, mais kan mooy favori?
Pour l'instant moom su ma doon joxe favori nii nii nii, malgré Bombardier moo daanoon, mais Balla laa koy jox.
Balla Gaye dee ngay jox favori. Fan nga teg ne Balla Gaye mooy favori?
Damaa xam ne moo gën a soxla combat yi fu mu toll nii.
Moo gën a soxla.
Te moo gën a maanaam comme tey jii nii nii.
Làmb ji am na fu muy àgg, Balla Gaye moo ko fay yóbbu.
Làmb ji am na fu muy àgg, Balla Gaye 2 moo ko fa yóbbu. Maanaam, expliquer clairement.
Maanaam fu mu toll nii ci bëre. Ci xeex. Balla mooy def lépp.
Ok, kon daal Balla Gaye mooy favori face à Bombardier.
Parce que boo xoolee, boo jàngatee combat bi, combat bi ñëw, mais boo ko jàngatee bu baax, saa bu ñëwee day taxaw.
D'accord. Bu ñu fa jógee, grand contre petit, nee nañ dafa xew. Ah, le combat Tapha Tine face à Boy Niang numéro 2, loo ma ci mën a wax?
Waaw, Tapha Tine Boy Niang lamb la.
Lamb la.
Lamb la foofu noonu, man 50-50 laay joxe.
50-50 la.
Laay joxe.
Amul favori.
Amul favori.
Pourtant am na ñu wax ne Tapha Tine mooy favori parce que moo gestu maye sens.
Waaw, moo geesu maye sens.
Waaw.
Kee dafa nekk ci yoonam.
Boy Niang dafa jóge ci suuf jëm ca kaw.
Jëm ca kaw. Te moom it élément danger la.
Danger la de.
Waaw, moo
Danger ambulant la, danger buy wër la.
Foofu noonu même boo joxee sax favori, 50-50 la.
50-50 la.
Waaw.
Amul favori.
Amul favori, 50-50 la.
D'accord. Le combat Gouye Gui Reug Reug, loo ma ci mën a wax?
Waaw, Gouye Gui Reug Reug moom, combat boobu moom combat bu nar a neex la.
Combat bu war a neex.
Waaw, bu war a neex la.
D'accord.
Combat boobu moom combat bu war a neex la.
D'accord.
Ndax moom Reug Reug moom kenn du ko waxati maanaam ci làmb, ci lu mu def ci làmb. Gouye Gui tamit fa zalika ay champion la daan. Yaa ngi dégg? Kon combat boobu noonu combat bu neex la, mais nag Reug Reug na def ndànk quoi.
Reug Reug dina def attention.
Na def attention.
Ci fan, ci lan lay moytu?
Ci fànn yu bëri, ci bëre.
Ci bëre.
Parce que man
Reug Reug am na bëre bu mu war a moytu ci Gouye Gui.
Non, parce que man gis naa ni nawloowul Gouye Gui.
Reug Reug.
Waaw, ci Waaw, ci communication la.
Est-ce que du communication am? Est-ce que du Mais est-ce que li muy communiquer loolu lay indi jour ji?
Ah, moom.
Est-ce que du jéem a woon Gouye Gui ne lijjantiwuma la, lijjantiwuma la, jour ji mu ñëw delloo ko cër bi ci war?
Waaw, xam nga maanaam communication. Dëgg la, mais communication dafa am ngay communiquer.
Dafa am noo war a communiquer. Mais yow ci communication.
Di nga sa adversaire. Même boo leen amee kii, bu ko yee ci làmb ji, baa ko muy nelaw. Lu muy def day yee Guy gi.
Te Guy gi ndaanaan la.
Day Guy gi ndaanaan la.
Guy gi beneen affaire la.
Guy gi ndaanaan la.
Mais kan mooy favori?
Waaw, foofu moom boo doon jox favori moom fu mu toll nii, Reug Reug nga koy
Reug Reug ngay jox favori face à Guy gi. D'accord. Parce que?
Parce que ci kii yu mu jugee.
Compétition yi.
Compétition yi mu jugee.
Moo ëpp compétition.
Compétition.
D'accord.
Te moo gën a nekk ci làmb ji.
D'accord.
Te gars yi moom lañu gën a kii ba.
Moom lañ gën a bàyyi xel.
Mais na def attention.
D'accord, mais daal moom mooy favori.
Mooy favori.
Beneen grand contre petit, muy Siteu contre Papa Sow, loo ma ci mën a wax?
Waaw, Siteu Papa Sow moom combat bu neex la tamit. Parce que naroon nañ fi laale. Corona bi yàqu ko. Ah, combat boobu moom combat bu neex la doon, ndax Siteu moom képp koo xam ne Siteu moom dina tuus, dina baax, dina bëri. Waaye moom Papa Sow ndaanaan la.
Papa Sow ndaanaan la. Papa Sow ndaanaan la. Papa Sow ndaanaan la. Mais Siteu lan la?
Siteu ndaanaan la.
Siteu ndaanaan la.
Waaw.
Ce qui veut dire ñaari ndaanaan lañ boole.
Lañ boole.
Mais dañ ne kii mag la, ne kii xale la. Yow, différence bi yow lan la pour yow?
Waaw, différence bi man su ma xoolee, du ma ne kii mag la, kii xale la. Làmb am na fu muy àgg, expérience ñi gën a soxla.
Ok, am na fu mu toll expérience ngay gën a soxla.
Waaw, ndax moom leer
Te expérience bi Papa Sow la.
Expérience moom Papa Sow moom ëpp expérience.
Ok, jeunesse bi mooy Siteu.
Mooy Siteu.
Ok, ñëwal.
Ndax leer na ko ni Papa Sow am na doole bu ko mën a daan.
Aha kay.
Te yor na expérience surtout.
Aha kay, am na bëre bi aussi.
Am na bëre bi aussi.
D'accord. Kon Kan ngay jox favori?
ñàkkul doole. Waaw, foofu moom Papa Sow laa jox favori.
Papa Sow nga jox favori.
Laay favori.
Contre Siteu. Ce qui veut dire que ne daal Siteu na liggéey.
Na liggéey.
Combat espoir yi, Sokh Gamou Gueye, la mu fi mën a wax?
Waaw, Sokh Gamou Gueye. Boobu tamit combat la. Combat bu neex la.
Combat bu war a neex.
Combat bu war a neex la.
Kan mooy favori?
Foofu moom su ma doon jox favori, Sokh laa koy jox.
Sokh ngay jox favori contre Gamou Gueye. Sokh mooy favori. Franc Tyson 2.
Tyson 2.
Franc Tyson 2, koo jox favori?
Tyson 2 laa jox.
Tyson 2 mooy favori. Fan nga teg ne mooy favori contre Franc?
Bon, Tyson 2 am na lu mu wane ci làmb ji.
Ah kay. Ah kay, 17 victoires, 2 défaites.
Waaw, moom moo jiitu saa yi, moo ëpp ay victoire.
Moo ko ëpp xaaju victoire am. Mooy victoire yi Franc.
Kon kay jeex na. Moo tax ma la
Xaaju victoire yu Tyson 2 mooy victoire yi Franc.
Waaw.
Mais nag li waral Franc ñëw ba war a bëreeg moom lan la? Franc dafa dajji.
Non, dafa daaj yéeg.
Dafa voilà, dafa forcé.
Dafa forcé.
Dafa xàll.
Dafa xàll.
Léegi ñëw tey ñu war a croiser. Kon am xam nga ni Franc am na mérite.
Am na mérite.
Tyson 2 champion la, loolu kenn waxatu ko. Tyson 2 ñi war a bëreeg moom ñoo nanguwul jël avance am, moo tax muy gëstu di maye sens.
Dafa gestu may sens Garga 2 daan ko, gestu may sens Gora Sock daan ko, gestu may sens Franc. Moom day gestu rek. Yaa ngi may dégg, mais moom nga jox favori. Mama Lamine, Garga 2.
Mama Lamine, Garga 2, Garga 2 laa jox favori.
Garga 2 mooy favori. Garga 2 mooy favori. Foo ko teg?
Non, ci làmb rek. Boo xoolee ci làmb rek, maanaam boo dundul làmb rek, boo xoolee da nga xam ni Garga 2 mooy favori.
Garga 2 mooy favori.
Mooy favori.
D'accord. Double Moteur, Quench.
Double Moteur.
Quench, waaw.
Bon, foofu moom 50-50 la.
50-50 la. Amul favori.
Amul favori.
Double 50, Quench 50.
50.
Amul favori.
Amul.
Ce qui veut dire ku juum daanu.
Juum daal.
Armée, Feugeula.
Armée, Feugeula. Waaw, Armée, Feugeula tamit boobu su ma doon jox favori, Feugeula laa koy jox.
Feugeula nga jox favori parce que moo raw Armée.
Moo raw.
Ba muy bëre grand combat, Armée dugagul ci làmb ji. Armée moo am mérite parce que moo dugg ci làmb ji, cravaché ba toll ci war a bëre ak Feugeula. Mais Feugeula moom mooy favori.
Mooy favori.
Foofu expérience bi ngay jox favori. Benn instant, looy conseil Armée?
Waaw, Armée avant tout man daal lu ma koy conseillé, ndax jàmbaar la.
Jàmbaar, loolu kenn waxatu ko.
Ndax comme lu ñuy wax, ñun dañoo ñëw Malika, nekk Malika di jàng bëri. Gis ñu Balla Gaye, gis ñu Modou Lo, gis ñu Tyson, Armée général Malika la ñu gis. Yaa ngi dégg? Ñun ñooñu ñooy suñu fierté. Te ñoom lu ñu def ci làmb, ñu dem ñun booy dañ ko bëgg a def ci làmb, def lu raw lu ko raw ci làmb. Armée jàmbaar la. Armée boo xoolee nga xam ne Beneen ndaanaan la.
Billahi jàmbaar la. Billahi jàmbaar la.
Te borom baax la. Waaw, man daal lu ma koy ñaanal, combat bi mu jëm, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Général, combat bu mu jëm.
Falaa jëm.
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Falaa jëm. Falaa jëm. Yaa ngi may tooñ, may ma tuuti, may ma tuuti. Le combat général bu Malika face à Fils de Balla.
Sa Balla.
Waaw, Fils de Balla bu école de Balla Gaye.
Waaw, foofu moom ñëpp xam na ne général mooy favori.
Mooy largement favori.
Waaw.
Te Fils de Balla nee na ma looloo ko neex ci combat bi.
Waaw, Fils de Balla day wax rek.
Non, ah, man maa dajeeg moom ne ko rakk ji, mu ne ma naam.
Gis nga.
Ma ne ko risque bi nga jël pour lan? Mu ne ma Seydina, ma ne ko naam. Mu ne ma bu ma jëlee Tapha Leer dañ ne ma jël nga risque, ma liggéey lu metti dem bëre daan. Jël naa général, ñëpp ne ma jël naa risque. Looloo ma neex ci combat bi. Dinaa liggéey ñëw wane sama bopp. Moom moo ma ko waxal boppam pour te dire que ne moom moo bëgg combat bi.
Gis nga.